Dégg nga, tey jii dama ne jigéen ñi, par exemple nep-nep mi ngi fi, karité mi ngi fi, di ko boole di ko def ay ovule, wala jël yenn yu baax yoo xam ne da nga koy raxasoo. Ay aldanke mi ngi fi, ay seppa ngi fi, dégg nga. Ba pare nag ci biir sëy bi, yow ku jigéen ki toujours yow am na nooy demee ak sa borom kër, moom toujours dina am yëg-yëg te du nekk loo xamante ne du lu naturelul. Parce que communication boobu noonu da cee am solo sa diggante ak sa borom kër.
Te loolu mooy lu dagan li.
Mooy li dagan li, dégg nga. Lépp loo xam ne lu naturel la. Am na ay tee yoo xam ne tey ji boo ko joxee sa borom kër lu naturel la. Te jigéen ju ne mën na kaa defar. Te lépp dafa nekk ci loo xam ne ci gàncax bi la. Waaye loo xam ne yow buñ la koy jox dañ koy mocc. Sëriñ say, am na loo xam ne jigéen ñi dañ koy suuroo. Xam nga kooku su la ko joxee, gis nga soo ko suuroo, comme man gaar ba du ma fa jóg.
Waaw.
Dégg nga, man lu ci nekk bu ma demee damay laajte pour bëgg a xam. Soo ko waxee mu ne lii tamit soo ko suuroo, mu ne la pour wërsëg la. Est-ce que ñun jullit dañoo war a ut loo xam ne dañ koy suuroo pour wërsëg? Loolu lépp muy dem ci xeetu njabar goo xam ne yenn saa jigéen ñi duñ ci bàyyi xel. Parce que man feneen laa ko gis, mais man dama ne naa ko gëstu laajte ko. Ma ne ko soxna si lii lan la? Mu ne ma lii yow soo xëyee, mu ne ma danga koy def ci ànd, daal di koy suuroo. Pour attirance la daal maanaam. Wala bi lii pour da ngay xëcc sa jëkkër mu ne ñàpp ci yow. Ma ne ko léegi bu fekkee sa jëkkër dafa am beneen soxna, yow nga xëcc ko mu ne ñàpp ci yow. Sa soxna see moom bu duggee ci biir néegam du bëgg lu dul génnaat. Ndax yooyu itam dafa bokk ci yenn xeetu yoo xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy def te war nañ cee bàyyi xel. Ndax loolu bokk na ci li nga xam ne dafay lor sa mbokk jullit. Kon lépp loo xam ne yaa ngi koy def na nekk lu naturel. Ndax njabar mu nekk loo xam ne du mës a baax abadan. Borom bi subhaanahu wa taala bañ na ko. Yonent salaa salaam bi nga xam ne ñun nee nañ moom la ñuy topp, moom itamit bañ na ko. Ndax ñaata ci ay kër tey, ñaata ci ay borom kër ki soxna sëriñ say mënatuñu waxtaan, mënatuñu kaf, mënatuñu ree, ndax lan? Njabar. Ndax njabar googu noonu comme ni nga ko waxee tey jii, am na benn ndaw soo xamante ne moom loolu la neen dafa am problème ak borom këram, du problème sax, borom këram moo takk ñaareel. Ba mu takkee ñaareel te nee na ñaareel bi ndeysaan Yàlla dafa def mu téye ko, muuma la.
Ndeysaan.
Ndaw suy góorgóorlu macha Allah, xam nga nu mu def?
Waaw.
Nee na dafa dem ci njabarkat. Nee na jour ba mu fa demee mu toog di jooy, njabarkat bi ne ko xanaa mosoo ñëw ci lii?
Waaw.
Mu ne ko déedéet. Léegi imaginel yàq der googu sax nga xamante ne yow déjà man nee naa bu dul dara sax. Tey jii ki nga xamante ne moom dafa ne dafa am li muy dund, mu am benn manhaj boo xam ne moom lay topp. Tey jii yow kon tey dafa am yoo xamante ne yow bu dul yow kese kese sax, yow da nga war a bàyyi xel ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Surtout.
Yow da nga war a bul yàq seen der. Dégg nga, ndax foofu nga dem noonu ñoom buñ la fa gisee ñoom dañuy généraliser.
Wallahi wallahi.
Dañuy généraliser te am na ñoo xamante ni buñ doon toog seen sëy lu mu métti métti métti, xalaatu ñoo sekki benn jéego naan ñu ngi dem ci njabarka. Lan la ñuy def? Dañuy daal di jàpp ba set, bàyyi ba guddi gi xaaj, ñu dem lal seen sajaada, daal di julli, tàllal seen loxo seen borom.
Allahu akbar.
Te julli bi li ma war a xam mooy, ndax yow tey ji man dama ne boo déggee aay boobu ne inna Allaha maa sabirin, kon loolu war na la jaral yow lu mu métti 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 bul jël sa tànk bi ne yow yaa ngi dem ci njabarkat.
Allahu akbar.
Ñaata ci ay jigéen ñoo fi futteeku summeeku daw. Am ñoo xamante ne sax sëriñ say maa ngi ci benn cas fan yi passé. Kooku xam kan moo ko njabar? Gorom bu góor. Parce que bëggul sëy bi ak doomam.
Waaw.
Ndax nee na jour biñ demee dem di ko ñaani ji, moom da doon wax mu ne benn mbokk man de sama doom ji kee laa ko bëggaloon, waaye ñu may ko kii, fekk papa ndaw saa ngi toog, moom gisu ko woon.
Ndeysaan.
Gis nga mook jëkkër ji fu mu nekk nii, su jëkkër ji demee këram mënul wax ak moom, mënu dem ba fu mu nekk nii ndaw si dafa dem ba dafa am problème cardiaque. Parce que bëgg na jëkkëram, borom këram bëgg na ko, waaye lañ dañ leen a tàqale. Waaye léegi baakaar bi ba fan? Ba kañ? Boo demee sa kanam borom lan nga koy wax? Ndax aduna jar na lii?
Déedéet.
Jaru ko. Kon jigéen ñi nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Sa njabar googu sëriñ sa itam dafay dem ba ci ñenn ci góor ñi tamit. Lan da ngay njabar jigéen pour lan takk ko.
Waaw.
Gis nga kooku soo ko njabaree takk ko tam, ndax njabar bi yàgg-yàgg dafay deñ. Bis bu demee ba toj, yow kooku dootoo leen mën a nekk ci jàmm. Kon jigéen ñi nañ bàyyi xel bu baax a baax. Di xool si ñi ne am na ñoo xam ne dañuy dem sa naan la ah man de kii li muy faj faju sunna la. Sëriñ say tey ñaata ci ay faju sunna moo rax?
Bari na.
Ñoo xam ne tey jii xam nañ ni ku jóg ñu ne shayatin moo la jàpp. Ku jóg ñu ne dañ laa njabar. Dégg nga? Léegi ñu dem centre yi bëri naa bëri bëri génn bëri goo xamante ne xàmmeew ñu bu baax beeg bu baaxut bi. Da ngay gis koo xam ne dafay jóg dem foo xam ne waru faa dem, kooku lim koy wan ne ko man Alxuraan ak sunna laay fajee, waaye boo gëstoo ba ci biir da ngay xam ne lii muy fajee du Alxuraan ak sunna. Yenn saa yi xam nga fan lay mujj? Kooku moo koy mujj njabar takk ko.
Alias billah.
Kon jigéen ñi nañ bàyyiwaat xel bu baax.
Ndeysaan.
Te xam ne àdduna bi éphémère la. Nekk na loo xam ne yàgg bu dee plaisir la ci biir néegu sëy bi, jaru ko.
Bu dee ko góor ki tamit, am ñoo xam ne li tax ñu koy def naan.